Seen sitcom VIP Sañse ak Biennale Home, Design Your Life.
Am sant Yàlla boutique, dem seeti Maïssa et frères.
Touba Cité Lumière, les spécialistes du luminaire. Original Bazin Suisse Gold, Marché HLM, Zo Beauty Cosmétique.
Maison du Drap, complexe Kër Salam, Omar Cheveux, centre commercial El Hadji Modou Fall.
Ñoo leen di may seen sitcom VIP Sañse.
Vas-y, yow demal xool.
Ilaha illallah. Ilaha illallah. Mu ngi sëgg mel ni ku dee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
C'est vrai, on dirait une cadavre.
Yow musiba naaru laay Fat Bousso. Fat Bousso, mënoo bàyyi waxi dee ah.
Il ressemble à quelqu'un de mort.
Ma bidu ci am sama yaram nanguwul dee. Bàyyi waxi dee.
Donc on rentre, on y va.
Bàyyi ma leen ba pare. Waaw. Nga tiit. Sa kajaa ma kajaa.
Tu m'as fait peur.
Buur jaar ci kenn. Jaaral ci man mii di ndeyu móori. Man Njaay, yow Njaay. Man Daba, yow Daba.
Ah, Fat Bousso.
Te Daba du laal moroomu Dabaam.
Eh.
Looy daw?
Tu m'as fait peur.
Dugal.
Vas-y, c'est toi qui as fait de l'émou.
Nu dem.
Moi, j'ai pas fait de l'émou. C'est toi qui as de l'émou.
Kon naka dal.
Vas-y.
Caam baaba dem caam sama jëkkër ji. Ay ca jugal. Añ baa ngi nii, indil na la añ bu neex maa Faat Bousso.
Mange bien, ok.
Añ bu neex lañ ko togg.
Mange bien.
Ay ca añal digal. Jugal añ wala ma sexal la.
Yéen xanaa du ngeen dégg. Suur naa boy, bëgguma seen añ, xiifuma, you know. Wala bu ngeen déggul olof ma làkk leen anglais. I'm hungry boy, you know.
Waay Caam, déedéet, bul hungry.
Doom day buzz. Kon tey dagg wee moo xew.
Xam nga ne ma laa fa. Yow rek laay wër. Eh, te loolu la ñàkkee xam boppam. Yow Daba Ndiaye, mën nga ni chaque jour da ngay tardé. Yow daal da ngay tardé rek, tardé sa yëf la. Ah, yow yaa moom fii ba heure bu la neex ngay dugg quoi. Ah, wala sa koñ moom dafa am lu fa xewati, comme yow sa koñ événement yëpp fa lay xewee. Ban moo xew tey?
Exactement. Gis nga tey benn policier moo doon sàcc. Sàcc bi gën a mag ci sàcc yi jàpp ko di ko dóor. Dóor yu metti yoo xam ne falaa taxaw di seetaan man.
Non Daba Ndiaye, man dama lu xaw ma lu ma lay wax Daba Ndiaye.
Ci la.
Non Daba Ndiaye, yaa mën a créer. Am nga talent Daba Ndiaye. Ay nga. Dama xam ni dangaa mën a seetaan rek.
Mais sa Caam ni nga fonkee sa biir bi. Tey suba ma tegal la nekk nga ne suur nga. Ñu indi la añ maag Fat Bousso ngay doo añ. Waxal ak ñun.
Quelque chose kay. Mais Thiam, qu'est-ce qui se passe? Dis-nous, y a quoi?
Waxal ak ñun.
Gaaw ni yow tamit.
Feebar bu garaaw moo ma dal.
Feebar.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Déet, bul wax loolu.
Mais Thiam, j'espère que c'est pas un cancer.
What?
Ay waay Fat Bousso nag gàngal jàmm. Loolu gën a rëy.
Li ma dal moo gën a garaaw cancer, Fat Bousso.
La ilaha illallah.
Yeah. Pour une potato.
Thiam gaawee nu.
Vas-y,
Waxal.
Dama am perte d'inspiration.
Ah Thiam, loolu kay garaawul. Boo bëggee formation, danga may wax ban école nga bëgg a dem rek, ma inscrire la fa. Wax ma rek. Andi na amul formation.
Seetaan moom yaa ci raw pay nga ci jël, waaye leen de xamal naa la ko, VIP sañ sa de buy daanu.
Daanu?
Non, doo ko fekkee.
Luy daaneel VIP?
Grand bi amatul inspiration, amatul xam-xam.
Nga dëgg de.
Chinap talu ko, foo ko fekk mu ngi lijjanti li muy amee buzz, di créer effet di veram, nit ñi naan ko may sa chinap muy publier ba xam-xamu liggéey amatu ko, inspiration amatu ko, dañuy daanu.
Ah, wax nga dëgg de, waaye nag comme moom bës jaral na ko lu ne, garaawul, problème am la.
Ba bitig bi daanu.
Bàyyi ko rek mu def lu ko neex. Maa ngi yegg ci biir.
Waaye bàyyi tardé. Bu nekkoon maa yor may bàyyi liggéey bii nii dem defi benn dans scénariste. Kii moo am talent.
Eh, yow fan nga demoon?
Man bitigu Njugo Caam laa demoon sañ sa VIP.
Dégg naa ci suñuy concurrent ngay dem yow. Te ñu fee trahir.
Xii, xool ko Fatou Bousso, man xale laa de, duma wor.
Eh.
Maa demoon tuuti samay bët dong, loolu dong la woon. Te moom nag noonu la amee inspiration. Ay mayo yu rafet lay defar.
Ku amul formation foofu.
Kenn waxu la formation. Inspiration.
Fatou Bousso, sa xam-xam du yaa ko moom, téye ko.
Mais tu connais pas, je veux te faire savoir.
Waaye man soxlaawu ma.
Tu vas que tu cruises.
Waaw kay.
Xanaa tonton Mbay sa Caam moo amul benn inspiration. Loolu muy ñëw moom xam naa di day.
Wax nga dëgg de. Jéey tey wax nga dëgg. Mais sa càmm ba mu gëjee génn lu bees yàgg na, kenn xamul kañ la. Waaye loolu dinaa ci jóg.
Eh.
Hey. Daba Ndiaye. Ba li ngay def Daba Ndiaye. Tey suma xol neexul ah.
Moom sa xol bu neexul danga koy wax say jabar, man defuma la dara.
Non, laisse tomber ba am lu sedd. Las muchacha come poco, you know?
Come poco.
Yeah.
Waaw, come poco moom xanaa ay commande personnelle la.
Waaw waaw, war na la. Toog gi dagg ay we. Amoo dara loo def.
Dañ ko fi tere.
Ii, kenn tere ko. Ah, damay wax rek.
Te waxal la fi indi.
Waa kaay, comme amoo loo def, kaay ma yónni la pharmacie ba. Nga jëndal ma garabu formation.
Waaw, kii lu muy wax nii? Lan mooy garabu formation?
Yow garabu respiration laa la wax.
Non, damaa bëgg Bintu Caam. Inspiration la ñuy wax.
Waaw kay.
Nga naan respiration.
Mu ngi noonu respiration, kaay jëndal ma ko ci pharmacie bi.
Dama am perte d'inspiration. You know what I mean?
Perte d'inspiration te ma ne fi. Yow xanaa du yaa waxoon man maa lay inspiré?
Non. Seulement man Meissa Thiam the king. Xam nga ne man ay pañ, ay yéet, ay yoxos, ay yufuf, man foofu lay inspiré woo, you know.
Kon nag ma doon nax.
Non, nax du tout. Yow dama la sañ a nax. Dama la doon jaay rek daba.
Te nii nga ma koy waxee.
Non, bul gisee foofu. Seulement xam nga rek dafa fekk ne jigéen boo ko bëggee faaw nga di ko xool di jooy wala nga di ko jay, sinon li nga bëgg doo ko am ci moment.
Baax na, yow duma la wax dara, dama lay bàyyi ak sa manque d'inspiration boobu noonu. Duma la wax dara yow li lay doon yow.
Garabu inspiration kenn du ko jaayee ci pharmacie.
Fu ñu koy jaayee?
Am naa sama benn grand bu ñu naan John Sina, waaw, moo koy jaay fële ca maquette ba.
John Sina.
Waaw.
Fu ñu ko mënti jaayee daal jëndal. Foo bëgg rek dama nga jëndee ko fa. Waaw kay. Yow daal garab gi indil ma ko, ma jox ko may sa caam ndax xel mi ñëwaat ci moom. Bu ko defee sax nu commencé waat liggéey bi nag, raataal tabaski bi fii toj nag dëkk bi wàcc.
Yaa ko wax de.
Yow jënd ko, looy xaar? Te yow Leuz, Leuz nga ne ko jaay garab gi.
John Cena la, sama grand la, mu ngi maquette ba moo koy jaay.
Leuz, John Cena. John Cena damay ñuruux turu chinois de. Te Leuz, chinois yi seen dara du baax.
Yow, John Cena di colombien.
Ah.
Nga naan ma lan? Colombien la John Cena. Du n'est-ce pas xamoon nga Pablo Escobar?
Man lan?
Ma ne ba xam xamoon nga Pablo Escobar.
Xaw ma ko.
Kooku moo nekkoon dealer bu gën a mag ci àddina bi. Mook John Cena ñoo fawandoo.
Léegi ba ci lan? Ba ci lan?
Ah.
Yow yaa ngi nii. Yax Sadio Mané fawandoo.
Waaw.
Te Sadio Mané ngi toj fubal bi. Te yow dara mënoo ko ci bal. Lii la la Yàlla xiir ay machine. Machine la la Yàlla xiir te mënoo ci dara nag. Ñëw moom. Xaala wala xasiran.
Moo nekk destin bi rek. Ah.
Waa jugal. Kay gëndal ma lii. Na garab gi foor daal, mën na foor rek.
Dangaa bëgg mu foor rek.
Yow ñëw dem ma jox la, na garab gi foor rek yow.
Dina foor, dina tàng. Yow ba ma gisante grand John Cena.
Ñëwal.
Daa jox ma léegi ma dem xool John Cena. Ay xool, ay mooy di cees da luy tis yi lu ni fekk ngaa koy mooy lan.
Mais Leuz, xanaa li poobar la.
Poobar lii nekk ay yàpp, yàpp gaynde la.
Yàpp gaynde bu lan?
C'est que lii boo ko jëlee sa cuukal mu naan def sa yuuri di mbalax di ñamax ñamax yi, say saxu bopp di promenade, sa inspiration di ibbeeku. Ngay am inspiration comme Bob Marley. Inspiration Bob Marley la lay yóbbu, leven yooyu la lay yóbbu.
Lan mooy inspiration Bob Marley, Leuz? Ah.
Bob Marley ñaata at la dund?
Bob Marley, non, Bob Marley ay 15, waaw, 15 ans, 15 ans yooyu rek la dundoo.
15 ans la dund. Léegi mu jëndee 30 album.
What?
Ci ku dund 15 ans nga def 30 album, nga yaakaar ne loolu lan la?
15 ans mu def 30 album. Xanaa kon moom bi mu nekkee ci biiru yaayam la commencé composer musique, Leuz.
Yooyu yu safi la, yii la yu safi yii la doon jël, lu mu wax du ko waxaat, dëkk ba di tas.
Ah bon?
Yii moo ko doon yokk inspiration. Gis nga lii boo ko jëlee nga xam ne lépp dëgg la, ñoom ñu ko caami ngay wax ni sax. Waaw.
Jox ma almet ma tox ko, parce que non, Ndiouga Thiam waruma ëpp inspiration ci àdduna. Man Meissa Thiam the king, non, waruma taxaw taxawaalu ak kenn.
Yu ma yow sa kaa tox faju ko, bàyyi ma dem boyal wala ñu boyal te ko ma de nga suuloo ko.
Suuru?
Waaw, yow sa kaa yi tox faju ko de, da ngay suuloo.
Ah bon?
Laa waxuma la Ndiouga Thiam de.
Ok.
Mais style Sénégal gi yëpp, styliste yëpp yoo la ñuy topp ca kaw ngay ne. Déggoo li ma la, Bob Marley kii moo ko doon yóbbu.
Ok.
Déggoo ma de, ni mu tuutee nii ba nga demaat nañ ko suuloo, suuloo ko rek yow.
Perte formation moom lu koy joxe?
Meissa Thiam de, ñàkk inspiration bi dara waralu ko rek lu dul xel mu sonn. Ma vie du nelaw guddi, ci téléphone bi lay nekk nekk ba 6 heures du matin. Elle dort pas, elle a perdu la sommeil.
Waaye yow, waaw, kon du nangu téléphone bi ndax muy nelaw.
Nangu téléphone bi.
Ah.
Mais da ko élève sixième lycée ah nañu nangu téléphone bi. Eh.
Bintu Thiam, daw si nga Meissa Thiam ak fii tox yàmba.
Ay Daba Ndiaye, yàmba wax ji rëy na de. Yow Daba Ndiaye, Meissa Thiam mi nga xam ne du tuur sax cigarette, waxatuma lax yàmba.
Moom yéen waa Pikine ma yàgg leen a fréquenté, yéen rek laa xam, xetu yàmba rek laa xàmmee.
Ñun waa Pikine yow ngay wax dañuy tux yamba.
Waaw.
Yéen waa ñaari tali yéen a dàq tux yamba, da ngeen di tux ba ne fëpp.
Yéen a ñu dàq Ku leen raw.
Fëpp ngeen di def. Mais ma sama jàmm yow, may ma sama jàmm.
Yéen a jël ndam Yàmba ngeen ko ndékkee di ko añee di ko reeree, yéen ñu dàq ko.
Li la la nii? Qu'est-ce qui se passe? Ah, yow la yow noo mel nii? Lu dal?
Yow dafa nànk kii kan la, kii de kama ñaa.
Ay, da ngaa jokkale Biram Kuma Yaay ba yow kii yow ñaa lu sax.
Caam tayal ma yow.
Waaye toju sax waay. Demee nii.
Dafa la taxawaay.
Sa bopp waaye tamit nag.
Yéen xanaa may sa Caam daa tux tuxaaleel leen.
Eh, noppit. Boobu bi dafa foole, man xamee ma ko. Je te reconnais. Tu sors avec mon mari.
Baay baay baay.
Voilà. Xaaral ma dugg ci biir jëlal la jam.
Baay baay.
Buti la.
Koy buti man.
Baay baay baay. Bul woori, bul woori. Baay baay baay. Woo bi jaru ko.
Waaye ma jam ko.
Woo bi jarul génnal jam. Di feeg la. Jaral ngay génne jam. Xoolal sol sa sol. Jarul indi benn attroupement bàyyi.
Attroupement? Yéen man ngeen bëgg a indil attroupement? Yéen de tey laa leen di wan ne maa leen gën a bandi fuuf. Maa ngi dugg ci biir jël sama wàll. Mo noppiwu ma, tey laa leen dëggal bis bu rëy.
Bu sa yow tamit te sa bopp nag xanaa xamuñu.
Naa la jam de.
Ah.
Waaye ma jam
Ah, Fatou Bousso, te sa bopp nag. Ah, yow Jean Paul newul woon sa maam.
Ah, bu jam moom tamit yaa
Fatou Bousso, Fatou Bousso. Yéen fi ma defal la bagage. Fatou Bousso.
Soxna si, yow loo yor nii?
Paaka la.
Paaka? Waaw, mais doo ko teg nga jaay ma.
Benn bés moo fi nekkoon bu ma kereyal bu fiy génn ma koy kil. Ay yow.
Ok.
Loo bëgg?
Waaw, ok, man benn super 100 laa bëggoon.
Jëlal ma waay la.
Nga ni?
Jëlal lépp. Benn bés moo fi nekkoon ni ma bëgg a indi problème. Defalal naa ko ba mu xuli. Lu ngeen laajte mu ngeen wax. Waaw, bëri wax trop ma laajte yow.
Apprenti bi jàng sàcc nii.
Rihanna, yow laa doon xaar sànq ba tey.
Tonton Bessa, ana Rihanna?
Jégalu ma, jégaloo nga dëgg. Beyoncé laa bëggoon wax. Xoolal ma suma commande personnel yi ma dese na, dama war a tukkal jamono. Ah.
Tonton Bessa, bu ma dëkkalee kii nii nag Beyoncé. Beyoncé maa ko dàq fuuf. Waaye tonton Bessa, xanaa li jën la, crevette la.
Wax nga dëgg, crevette la boy. Yaa.
Xanaa li jën la.
Mais boy, am nga gisee naa yow da ngay gis de. Est-ce que xam nga ne benn affaire, soo màggee peintre nga war a doon, peintre yow.
Tonton Bessa, xanaa marché poisson nga bëggoon defar nii.
Dëggal, yaa ngi pëtax nag de, sa xel maa ngi wàcc da nga naan marché poisson. Abal ma léegi li may sa marché poisson. Yow lii di océan Atlantique boy, xanaa gisoo Yoff? Gisoo Yoff?
Fii kay gisuma fi Yoff. Ana Tongo?
Tongoor gisoo tongoor yi? Abal ma lee. Yow boy, su ma ne da ngay foone, xamoo dara boy, sa xel mi baaxul.
Yow tamit xamoo dara fu dul fii, xamoo fenn fenn fu dul Pikine.
Oui, ma taxawal, maa nga dem wax la. Man du ma wax ak yow parce que dag may fat. May ma ama am faw ma amaat yeneen inspiration yu ma war a lijjanti, you know, gënal suma bureau.
Eh, foo jëmee sa tissu bi?
Man de damaa yaakaar dañ koy maye rek. Na nga def nag?
Eh, tegal tissu bi.
Nga ni?
Damaa ne nga teg tissu bi.
Yow nag xamoo ko lay neexal de, xoolal man duma sa morom ndax yaa may dégg yóbbaatoo te xamadi ragal ma, eh ragal ma bu ma demaatee ba nga wax ci benn baat dama lay rey. Dégg nga wala déggoo ma? Dégg nga lu wax tapet ma dugal ci biir. Ay yow muy nga mel ni naar.
Sàcc.
What?
Ma vie.
Qu'est-ce que c'est que ça?
Qu'est-ce qui s'est passé ici? Ah. Dieyna. Lan moo xewoon ci bitig bi?
Yii sàcc de laa lu yendu. Sàcc na bitig bi yëpp. Waaw.
Ok. Leuz la.
Leuz.
Leuz la. Non, Leuz la. Leuz moo ko def. Moo jël yàpp bi jox ma ko, ma suuroo ko mandi, ngeen suuroo ko boutique bi yëpp. Yéen ñëpp ngeen mandi.
Ok.
Ñu jël bagage yi. Yeah.
Waa tonton Maysa, loo si jublu?
Non, jubluwuma ci dara ah. Dama bëggoon am inspiration rek jee du leneen.
Nii la ñu wutee inspiration. C'est comme ça on trouve inspiration, mais c'est Thiam.
Non, Fatou Bousso, dama bëggoon mel ne Bob Marley rek.
Bob Marley. Tonton Maysa, yow kuy Bob Marley?
Bob Marley benn woykatu reggae la woon ci.
Ah, la woon.
Waaw, benn woykatu reggae la woon quoi. You know?
Waaw, moom sax xanaa dafa bàyyi.
Non, bàyyiwul de. Bob Marley dafa dee.
Nga ne?
Dafa dee bu yàgg.
Ay waay, Yàlla ko yàlla. Yow tamit da ngaa bëggoon dee ni moom.
Non, eh jee tamit bul ma ñaanal loolu, bàyyi li ngay wax, bul ma ñaanal dee. Seulement moom dafa ne affaire bi dafa baax, da lay ubbi, you know. D'ailleurs sax way na ko way bu neex. Waay.
Way boobu nu la tuddoon?
Way bi Kaaya Kaaya la tudd.
Moo tax de kaaya kaaya nañ sa bitig bi yépp. Monsieur Thiam, nit bu day roy bu baax. En tout cas kilifa bu toll ni yow.
Che cazzo pronto pa gisse porto ya.
Jeena. Jeena.
Ah.
Kay kay kay. Ñëw nga.
Lu xew ah?
Yéegal yow table. Yow yéegal table table la. Yéegal.
Pour lan?
Da ngaa froissé. Xool si nga froissé. Dama lay froissé. Dañ la war a dem livré ci léegi yéegal.
Fii fa nga ma livré?
Yow fu ma lay livré fruit bi Yàlla Yàlla laa lay livré.
Yàlla.
Waaw.
Ñaana ma jàmm de, xale laa. Daa teel de. Yow livré sa bopp.
Yàlla xamul loolu de. Yàlla xamul xale, xamul mag. Yàlla xamul loolu, Yàlla lu ko neex rek la xam. Pour Yàlla yi xamul loolu ah.
Yow yaa ñëwal Yàlla.
Loolu du question yow it bu aussi di ma laaj la question waaye yow xam nga ni fii Yàlla yow dafa ñëw tamit sama client la. Sama client la ñëwal naa ko ba tey sax yow bàyyil wax ji, yéegal yéegal paas la.
Gis nga mandikat doxul ci ndigalu Yàlla, taalibe seytaane la.
Lay mën a seetaan.
I.
Yow puus ma nii.
Foo jëm? Eh, kaay.
Eh.
Ñu doon passé la. Ñu doon passé. Kii dafa ko war a taakaale. Taakaale paase ko bëgg a taal dafa daga xale buy daga.
Épisode bii ngeen doon seetaan, ñaw yu yanj yi ngeen ci gis, tailleur bi moo ko ñaw.
Giorgio International, 33, Cité Air France, Ouest Foire, koñu nag bi.
Numéro de téléphone 77
222 02 43. Giorgio International. Seen sitcom VIP Sañse ak Biennale Home, Design Your Life.
Am sant Yàlla boutique, dem seeti Maïcha et frères.
Touba Cité Lumière, les spécialistes du luminaire. Original Bazin Suisse Gold, Marche HLM, Zo Beauty Cosmétique.
Maison du Drap, complexe Kër Salam, Omar Cheveux, centre commercial El Hadji Modou Fall.
Ñoo leen doon may seen sitcom VIP Sañse.